ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa nashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu la shariika lahu wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bismillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah. Nu fas yéene dellusiwaat ci laaji fi jotorot di dimbandikoo sunu boroom subhanahu wa taala te di ko dëgërloo, tey sukkandiku ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala ak waram xam-xam ya ñuy doyloo seeni wax. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi laaj ne day am ñuy wax ne am na nu muy demee kat jàngoro ji xew ñu koy tuddee COVID 19 wala boog coronavirus mën naa yàqal jullit ñi ba teelee na woor weeru koor wala boog mu yàqal ci ñenn. Ndax kat day am ñuy wax ne day mel ne feebar bi dafa nanguwul lu mel ne xiif wala yu ko nuru. Waaw, loolu wax la joo xam ne daanaka bëgguñ ci woon a joxe benn commentaire, ndax léeg-léeg day am caaxaankat boo xam day jékki-jékki wax jenn wax, bu fekkee ne nit ñi tontu nañ ko rek da koy may buzz, maanaam day tax wax jooju ñu di ci wax mel ne dafa am njariñ fekk amul benn njariñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu lim ñu jàngaloon mooy rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. Bari na xeetu wax yoo xam boo ko déggee rek da nga koy fél jàll, waaye boo ca nekkee di ca commentaire di ci wax day tax loola nekk débat mu mel ne lu ñu war a wax la, fekk loola kenn waru caa wax. Waaw, kon am na wax yoo xam ne moom amul bopp amul genn. Premièrement mooy loolu kenn waxu ko, benn docteur néewut jàngoro ji kat wax dëgg yàlla day tax duñ mën a woor wala day bañ xiif wala day bañ nàngam, loolu kenn waxu ko. La ca tegu mooy suñu mbokk dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci nekk ci dëkk bi te di ay chrétien, bu yëgul lañ woor seen 40 fan, lan la leen jàngoro ji yàqal. Kon loolu wax la joo xam ne wax dëgg bëgguñ ci woon a wax lu dul léeg-léeg bu ko nit laajee war ma ji ñu am ci nit ñi rek mooy tax. Waaye du wax la joo xam daal jullit bu ko dégg da nga kaa war a fël jàll, waroo cee débat, waroo koo partagé, ndax ñenn ñi loolu lañ bëgg, dañoo bëgg ku leen di partagé yu mel noonu. Su ko defee nag dañu am victoire, lañ bëggoon dañ koy am, muy ñëpp di ci wax. Bari na xew-xew yoo xam ne ña ko def bu ñu leen soofantaloon bàyyi leen noona, kenn bañ leen a faale, mu mel ne kenn yëgu ko. Wax dëgg kon dana kii, da ngay dégg sax ñenn ñi dañ naan boo bëggee siiw da ngay def loo xam ne boo ko defee nit ñi danañ ci commentaire. Su ko defee nga gis ku def lu ñàng fekk moom loolu la bëggoon. Loolu nag nit ñi war nañ caa yeewu. Kon loolu moom amul bopp amul genn. Bu fekkee ki nga xam ne nag moo tawat am jàngoro jooju, kooku moom amul werante ne daa tawat, kooku moom waaw day dem ca docteur yi ñu di ko jox ay garab naa da ngay jël bii nangam, kooku moom daa feebar, kooku moom mënta woor. Te loolu moom feebaru corona ak feebar yëpp ak bopp buy metteeg biir buy metteeg yëpp ñoo ci yem. Alxuraan wax na ko bu yàgg, fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar. Ku ci tawat wala mu nekk ci tukki rek na bàyyi ba loola wér incha allah mu doog a fay yeneen bis incha allah. Waaye amaa ki nga xam ne nag wax dëgg yàlla feebarut, moo xam dañ koo def li ñu tuddee confinement, mooy ber leen ne bu leen génn, wala boog dañ leen a def li ñu tuddee quarantaine, mooy ber leen ngir ñu bañ a jaxasoog nit ñi. Ñooñu moom ñoo ñi nekk seen kër rek doo nga yem, ñooñu incha allah amul dara lu war a tax sax ñuy posé ab question naan ndax darañ def léegi ndax darañ def lee, loolu moom du débat. Wallahu aalam. Bismillah. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj jigéen joo xam ne weeri koor dafa xaw a tegaloo ci moom, Dafa amoon ay bor, bor yooyee ba mu demee ba war koo fay, mu mel ne dafa ëmb ba tax mënta woor. Wax dëgg nee na sax moom jéngu na ba fay, doonte xawoon naa wéradi, ba mu fayee ba noppi weeru koor ñëwaat, maanaam daal koo xam ne weeru koor day tegaloo ci moom, te loolu léeg-léeg mën na nekk ci yenn jigéen ñi. Waaye loolu liñ ci yàgg a wax rek, ëmb moom du aw lay, ëmb du aw lay woo xam ne danga naan bu ma ëmbee du ma woor, wala bu may nàmpal du ma woor, wala yu mel noonu. Déedéet, dañoo wax ne boo ëmbee te sa kaa àgg ci mënoo woor, loolu nag docteur moo koy wax, wala yow nga yëg ci sa bopp nga woor benn fan wala ñaar, nga yëg ne lii baaxul ci yow, su boobaa am nga ngànt. Waaye li fekk defoo loolu moom amu ko ngànt. Kon boo ëmbee rek jekk-jekk bàyyi woor, wala nit ki di nàmpal jekk-jekk bàyyi woor te yëgul benn ngànt boo xam ne xam na ne lii bu ko defee loru, su boobaa dana ci am bàkkaar bu rëy, te mook ku dog ci weeru koor te moo ko tey ñooy am. Loolu moom jigéen ñi dañ ciy juum, dañuy dégg rek boo ëmbee doo buroo woor, déedéet, loolu wérut. Mën nga ëmb di woor, mën ngay nàmpal di woor, du la wàññi dara. Am na nag ñu ko mënut, ñooña nga xam ne am nañ ngànt, loola docteur xool ba wax leen ko, wala ñoom ñu yëg, ñu dem ba yëg ne seen diggante ak Yàlla xam nañ ne lii mënta ànd ak nàmpal wala ëmb, su boobaa day ñoom seen diggante ak Yàlla la, nañu bàyyi koor ga, buñ noppee fay bis ya. Léegi nag bu fekkee ne koor googa jeex na, ñu war a fay, waaye nag amuñu temps, ni ki ñi ngi nekk ci feebar ba léegi, ba tax weeru koor fekkaat leen fi, incha allah loola buñ demee ba mën a fay dañuy fay rek. Moo xam weeru koor wii ñu nekk, même buñ ci amaatee bor, bu weeru koor yu jàllee dañuy fay seen bor bu njëkk ba, buñ noppee nag doog a fay bor bu mujj bi, te amul benn àllaman, amul dara lu leen ciy nekk. Bu fekkee nag ba koor ga jàllee mënoon nañoo fay, waaye ñoom ñoo fayut ci ak càggan, sàggan wala tappale, wala jigéen ñu bari nga xam ne fi mu toll nii kenn mënu leen a fa fayloo ay bori koor, te loolu di lu rëy, lu rëy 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 la. Da ko ci yor soxna war nga ci góorgóorlu bu baax a baax, muy jéem a fay ak Yàlla yi muy amee, ndax day ku gis dee gi ni mu gaawee, nga gis jigéen ñeeg gone yeeg ñëpp di faatu, wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne mooy Yàlla ak bañ a topp ndigal Yàlla ci jamono yëpp la bone, waaye rawatina jamono jii nu nekk nii nga xam ne waxtu rek mën ngaa dem. Waaw, kon nag bu fekkee ak càggante la moo ko waral ba weeru koor dikkaat te fayoo, kooku moom dañ naan la wooral weeru koor gi. Bu weeru koor gi jeexee nag booy fay ñu àllamaan la ne la kon bis boo woor rek da nga joxe liibar ak lëf, liibar ak dara, liibar bu teg. Loolu moom dañ la ci boole àllamaan. Waaye kon loolu la koy waral mooy sàggan. Waaye bu fekkee sàggan amut, lu dul Yàlla moo dogal ne mënoo fay ba koor gi ñëwaat, kooku moom dara du la ci war. Ñu wattandiku tamit feebar bu noppi di jéem a góorgóor di jéem a woor, loolu dañ koy tere, lislaam da koy tere. Képp ku feebar da ngaa war a bàyyi, incha allah. Yàlla moo la gën a, Yàlla mi la santoon koor gi moo la gën a xam sa bopp, te moom moo la njëkk a wax ne boo feebaree bàyyil, bu la ko docteur waxee bul jéemantu, bàyyil ba wér nga fay. Loolu mooy ndigal li, wallahu aalam. Bismillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne jigéen la joo xam ne góor da koo denc, dañoo fas ab sëy seen diggante. Xëy na jigéen ji moom sëyeegul sax, demagul ci kër jëkkër ji, waaye ñu am ay problème yu metti ba toog nañ ay weer wala boog lu mat at yoo xam ne du ñu tuddante. Ba ndaw sa moom nee na daal doyal na, daa bëgg ñu may ko baatam. Muy laaj nag ndax loola kon diggante biñ toog diggante bu yàgg booba ndax day tekki ne sëy ba tas na wala déet. Waaw, loolu mu wax ju xorom la. Ab sëy mënta jekki-jekki rek di tas, loolu moo mënta nekk. Bu ngeen toogoon fanweeri at tuddante wulee nit, sëy ba moom ma nga fa rek, sëy ba moom loolu du ko tas. Bu ngeen toogoon 40 at nga toog sa kër mu toog këram du ngeen tuddante tamit te néew la fase naa la, incha allahu rabbi sëy ba moom ma nga fa ba léegi rek, mook ba nga koy doog a takk ñoo yem képp. Kon loolu du tas ab sëy. Comme ñoom ñaar déggootuñ, incha allah la jaadu woon ca góor ga sax, bu fekkee góor gu mat góor la, mooy ba loola amee mu dem ba gis ne lii jéggi na dayoo, na woo ay kilifa ya ko mayoon jabar ñu toog waxtaan. Buñ mënta déggoo nag mu ne kon de jéggal naa ko. Noonu la góor gu baax di mel. Waaye góor ñu iñaan ñi léegi dañoo bari, mooy góor goo xam ne buñ la mayee jabar da nga koy jàppe ab jaam, di ko xor ñoññal naan waaw du ma ko may baat nangam. Loolu lislaam mayu ko genn góor. Waaye jigéen ja tamit ay mbokkam am nañ ci responsabilité bu rëy, ndax boo mayee sa doom may ko jëkkër ñu dem ba am jafe-jafe toog ay weer tuddante wuñ, war ngaa jóg sol saw dàll dem ca jëkkër ja, Ah waaw, bu diggante bi nu mel, déglu ko, déglu ndaw sax, boole leen ñoom ñaar ñu toog, nga jéem a defare seen diggante. Loolu de mooy la alxuraan santaane. In xiftum shiqaaqa baynihima fabaxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Alxuraan nee na in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Kon dañuy def ay délégation ci mbokki ku góor ke ku jigéen ji, waa ay waroom xam-xam ñu rafetal seen diggante, ñu baaloonte xaq, continuer. Waaye nag li xew léegi mooy kenn du defar ab sëy, loolu moom àdduna bu tukki la. Buñ mënee déggoo déggoo, buñ mënta déggoo nag jëkkër ji na ko may baatam, ku nekk dem seeti feneen, te xam ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saati. Bu ñu tàqalikoo ku nekk yàlla dana la jox sa wërsëg, kenn mënta yàqal sa morom dara. Kon mbokki ku jigéen gi sàggan nañ lool, góor gi tamit ñàkk naa mat kilifa. Kon may nañ la ko mu nekk sa jabar, nga bàyyi ko foofa rek mu toog, loolu yëfi ñàkk fayda la, yëfi matadi la. Kon da ngay toppatoo sa soxna, benn ñu jox la ko wala joxuñu la ko nga yeewi ko wut beneen soxna. Noonu la ñuy def. Waaye daal sëy ba moom du jekk-jekk tas, faaw dañ koy lijjanti. Bu wër ga dëgëree bopp nag ne moom du maye baat, nañ ko yóbbu ci yoon, yoon tas ko te du tee dana wér. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koor goo xam ne boroom daanaka ning na ba jant bi fenk muy doog a yéenee woor, ndax koor googu dana wér? Xam naa mbokk mi laaj leeralut ndax koorug farata la wala koorug naafila la, te laaj ne nee naa ba tey ab laaj day leer. Bu dee kooru farata la moom amul werante, moom ñëpp maase nañ ci ne koor ko moom baaxut. Kooru farata faaw da ngay fanaanoo yéene ja, maanaam laataa fajar gi xar dana fekk nga yéene, dana fekk nga yéene. Mooy jamono yi nga xam ne ñi ngi waaj a nodduk salaatu, dana fekk nag nga am yéene ne suba dinaa woor. Même bu fekkee da ngaa nelawaat sax yeewu jant bi fenk, comme fanaanoo nga ko rek loolu moom baax na, loolu moom amul werante. Bu dee koorug naafila la nag, am na ci waroom xam-xam yi ñu ne bu dee kooru naafila la, mën ngaa nekk ba xëy suba sax jekk-jekk daal di man daal kon fas yéene naa woor mu wér. Nettali nañ ci benn xadis boo xam ne nee ñu yonent bi mas na koo def, ñëw laaj rek ndaa waaw lu fi nekk luñ mën a xéewloo, ñu daa moom di wax dëgg suba gi daa xaw a dëgër, daanaka dara nekku fi. Nee ñu mu ne kon day naa far woor benn yoon, nee ñu daal di woor. Waaye nag yoonu al imam Malik moom nanguwut lool de, nee na kooruk farata ak naafila ñoo ci yem, koor dañuy fanaanoo yéene ja. Lu bon bon laataa ñuy salaatu daal na la fekk nga fas yéene ne suba dinaa woor. Waaye nit ba koor gi dugg si nag, ba fajar gi dugg nga xam ne heure boobu la ñu war a tàmbalee koor, nga jekki-jekki na naan dinaa woor wala nit ba xëy suba, loola muy farata muy naafila duñ ko nangu te du baax. Wallahu aalam. Laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu nee na imaam joo xam ne buy julli day sol lu mel ne dara, nga xam ne loxo yi day xar lool, nga xam ne biir beeg yépp day feeñ. Nee na nag ñami jiite di ko jàmbat loola. Waaw, wax nañ dëgg de, wax nañ dëgg. Wax dëgg yàlla imaam di jiite ab biiram ak lépp di feeñ, loolu moom jaaduwut. Loolu moom jaaduwut, waroon naa gën a sol yére yu yiw. Wuute nag alxuraan it, alxuraan daa wax ne xudu zinatakum inda kulli masjid. Bu ngeen di julli na ngeen xool yére yu gën a yiw, ya gën a matale, ngeen bàyyi ko xel, ngeen di ko sol. Waaye wax dëgg yàlla jekk-jekk sol sa dara joo xam ne loxo yi dara nekku ci, ah wax dëgg ngay julli sa biir beeg lépp nekk ci biti, loola wax dëgg rafetut, rafetut ci maamum sax, waxumaak nag ab imaam di ko def. Imaam daa war a sol yére ya gën a jot, ya gën a suturaal ay kéem. Loolu nag taxut julli ga yàqu, ndax lay feeñ ci góor ba tax julli mën a yàqu moom xëy na mënta feeñ, waaye daal loola da ca feeñ moom sib nañ ko, nekkul lu rafet, rawatina imaam ji nga xam dañ ko war a roy. Kon imaam jooju war naa doole góorgóorluwaat di sol yére yi gën a jot, ndeke mus jiital ab seulement doo ko sol daraaja incha allah. Soo dee kon loxo yay feeñ moom du wàññi dara, waaye biir ba daal moom wax dëgg yellut muy feeñ, te loolu dañ koy sib. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu jàngal ko ayatul kursi yi. Dama xamul lu mu jublu ci ñu jàngal ko. Bu dee moom da koo mënut, loolu moom daa nday dem ca ku ko man toog mu di ko jàngal ay bind ba keroog mu mokkal ko. Waaye loolu dee su ko defee ci nii rek. Bu dee nag xëy na da koo jàng bëgg njàng ma gën a wér, mu bëgg ñu jaar ci wenn yoon, loolu moom mën naa nekk. Mooy dag naan a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim, allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, la taaxuduhu sinatun wala nawm, Lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dallasi yashfau indahu illa bi iznih yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Xam naa loolu ma wax ne wal ard dama ko bëgg a xamal ne bo la, ndax daa bëri ñu koy yàq naan wal ardi, waaye ci yoon wal ard wal ard laa war a wax bu dee ci règlement njàngeen. Kon wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Su ko defee nag noo ko mën a jàng rek nga jànge ko noona. Su ko defee boo dajee ku ko xam mu di la jubbanti ba keroog nga di ko mën a jàng njàng ma gën a wér. Bu dee li mu wax nag ne daa bëgg ñu jàngalaal ko ay ñaan yoo xam ne dana ko mën a ñaan ginnaaw julli farata ak di ko mën a ñaan suba ak ngoon, loolu waxoon nañ ko. Kooku day dem ci borom xam-xam yi ñu jàngal ko li ñu tudde askaaru sawaaxi wal masaa, mooy ñaan yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan jàng ci suba gi, daa ko jàng ci ngoon gi, te wax ne képp ku ko jàng suñ borom musal na la ci lépp lépp luy lore. Tey dana yokk sa tawxiid, te boo ci faatoo faw nga dugg àjjana insha allahu rabbi, ndax tawxiid kese la, tawxiid kese la. Yooyu nag mënuñu ko wax fii lépp. Bu dee ñaan yi nga xam ne dafa baax loolu ñu di ko wax ginnaaw julli farata, loolu defoon naa ci ab vocal. Kon mbokk mi ko dugalal laaj bi wax dëgg damaa xamul fu mu nekkoon, ndax am na vocal spécial bu ñu defoon boo xam ne maa yuqaalu baada solaa lañ ko tudde woon, mooy li ñuy wax ginnaaw julli farata te jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mais allahumma anta salaamu wa minka salaamu. Kon mbokk moom na ko gëstu ci groupe bi yónnee ko ko, ndax waxoon nañ ko te mënuñ cee dikkaat di ci leeral yenn leeral yu gën a xóot yi incha allah. Bu dee nag li ma ko mën a tënkal ci ñaan koo xam ne mën na koo def suba ak ngoon, muy a'uuzu billahi min asheytaani rajim, daa di jàng ayatul kursi bi ma jàngoon léegi benn yoon, def suuratul ixlaas muy xul huwallahu ahad yetti yoon, def suuratul naas, suuratul falaq ñetti yoon, suuratul naas ñetti yoon. Gën gaa néew daal lii moom boo na nga ko wax suba wax ko ngoon. Naka noonu allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam, bari na. Naka noonu bismillahi lasi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim, bari na daal. Subhaanallahi wa bihamdi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arsi wa midaada kalimaati. Boo demee ca bopp Matlabul Fawzayni xasiida ak Sëñ Tuubaa ga def andi na ca yu bare bare bari. Ay a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaq mooy ñetti yoon. Moom daal bari na, xëy na jotaay bi mënta maye loola. Am na yoo xam ne moom neexut a tontoo ci nii, da ngay dem jël sa téere mu jaral la nga dem ca ka xam loola mu di la ci wax par benn benn incha allahu rabbi. Waaye vocal boobu moom leeraloon nañ li yonent bi jàngale, heure boo jullee farata nga wax ko bala ngaa jóg. Moom na mbokk mi dugal laaj bi na lijjanti vocal ba, xaw ma fu mu nekkoon ba gisul vocal bi, waaye dugal nañ ko fii ci groupe bi na ko gëstu. Wallahu aalam. Bismillah. Mu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy tudde seen bopp ay tur. Waaw, sëñ diw nuurullaahi, sëñ diw kamaalullaahi, sëñ diw borom kiimaani. Waaw, loolu de alxuraan moom dafa tere woon, maa juuyoo nag alxuraan lool. Moo demee ca sóoratu najm nee na falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa bi man ittaqa. Yàlla nee na bu leen réyal seen bopp di tudde seen bopp ay tur yu sell ak yu màgg, di ko tudde seen bopp. Xam nga mën nga saw tur moom mën naa sell, saw tur nekk nga tur Muhammad wala Abdullah, waaye yow sa bopp nga yokk ci weneen tur nekki tur woo xam daal dalay gën a yokk daraja nga di ko tudde sa bopp. Loolu sellal sa bopp la, day mel ne yaa ngi gis sa bopp, yaa ngi rëyal sa bopp. Ndax boo nee diw borom kiimaan yi, yan kiimaan yan kiimaan, waaw, diw borom lasraar yi, diw borom léeg-léeg sax ñu tudde seen bopp ak xasida goo xam ne mën naa am na ku leen ko dàq jàng fopp te kenn mësu koo dégg. Ci misaal mag ñi nga xam ne ñoo àndandoo Sëñ Tuubaa, ñooñu dàqoon jàng xasida fopp, waaye yaakaar naa dégg goo fi ñu naan sëñ Mat Lamin Gay Nuuru Daarayni wala sëñ Daaru Asan Njaay jës bu wala yu mel noonu, déggaguñ ko te ñooñu ko dàqoon a jàng. Li muy tekk mooy dañoo nekk jamonoy ngistal. Waaw, da ngay jëf tuuti jàpp ne yaa dàq jëf ñëpp, yaa dàq jàng ñëpp xasida. Kon yooyu yu mat a wattandiku la. Loolu sellal sa bopp la, maanaam yëkkati sa bopp. Ndax bu ma tuddee sama bopp ne diw borom diw nóorullaahi, Loolu li may tekki kon mooy kon man leeru Yàlla dama koo am, te man damaa waroon jàpp ne man jaam bu xeebu laa boo xam ne waxtu wu jot damaa war a sàkku ngërëmal Yàlla. Waaye bu ma jàppee ne am naa ko ba noppi nag ba di ko tudde sama bopp di ci ndamu nag, loola benn ngistal lay doon ak woroo. Kon loolu alxuraan dafa koo tere. Kon jaam bi waxtu lu mu gën a mën a wàccee boppam Yàlla yéegal ko, waaye bu jéemee yéegal boppam rek Yàlla wàcce ko. Kon daal tur yu bari yu mel noonu gis nga Sëñ Tuubaa sax bi muy tudde boppam xaadimu rasuul la tudde boppam moom. Xaadimu rasuul muy daraja ju ko Yàlla jox. Mooy lan? Mooy kay liggéeyal yonent bi. Moo ne néewut li ko Yàlla may ci daraja yëpp, néewut maa fi gën, néewut maay borom wilaaya yi, maay borom karaama yi, doonte def na wilaaya yi ñëpp gis ko, waaye taxul mu tudde ko boppam. Te nee na mooy tur wi ko gën a neex. Xasiida yëpp yaqulu Abdullahi wa huwa ahmadu qadimu man sumaatuhu, gis nga ko yaxtu wu jot moom lay tudd, dégg nga. Wasaytana bi walidina xusna yaa man jaaltani xadiman asna, ca nuuru daare ni waxtu jot noonu la koy waxee. Moom ab surgab yonente bi salaa salaam moom lay wax. Kon nag nu ëpp rawatina jamono ji ñu ëpp ci ñu ko tuddee seen bopp daal ngistal am na ci, ak gis sa bopp, ak gaaw a naagu, ak it nag dóor. Ñu ci bari nag dóor lañ koy defee, ndax xam nañ ne nit ñi dañoo bëgg yu mel noonu. Boo tuddee sa bopp ñun la noo tudd nga ne Alioune Badara, kenn du la faale. Waaye boo jekkee ñu ne Alioune Badara borom daaji, dëgg Yàlla léegi nit ñëpp, ndax lu ci ëpp ñuy yëngatu ci wàllu lasaraar ak bëgg ay mbooloo ñooy wut yu mel noonu di ko dóore rek. Moo tax yu mat a wattandiku la incha allah. Teewul nag ci mag ñu baax ña ak ca waroom xam-xamee, léeg-léeg borom xam-xamee daa nañ xool diw ba mu neex leen ñu ne diw de dëgg-dëgg mooy borom nangam, nga ne du moom moo koy tudde ni ki ku dégg fiq lool ñu ne che diw de borom fiq la. Dégg nga, am na ku ñuy tudde fi mu toll nii ci borom xam-xam yi réew mi, ku ñu tudde Sëriñ Moor Mbàkke xam sa diine, te du moom moo ko tudde boppam. Maanaam dañoo gisoon muy jàngale wàllu diine, ni ñuy jàppee, ni ñuy sangoo janaba, nga xam ne boo ko dégloo léegi nga xam sa diine, ñu dàkkantele ko loola. Loolu dara nekku ca incha allah. Yu mel noonu bare na ci sëriñ si ñoo xam ne noonu dañ leen a tudde xeetu tur yooyu ngir yëgguñ yëg ne àgg nañ foofa. Waaye bu dee yii xew ci jamono ji nag moom ay dóor ak di yëgal sa bopp moo ci gën a bari. Wallahu aalam. Bismillah. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu, mbokk mi laaj ndax dana yell ñu créer benn société, mooy benn sharika, ñu tudde ko aw tur, niki turu xasiida wala tur woo xam ne day laal dara ci diine. Ah waaw, loolu de mën naa nekk, na fekk rek ne société bi dana nuroog xasiida ga. Xam nga xasiida moom ak turu Yàlla yi wala boog tur wuy dellu ci lislaam, loola day dellu ci ak mbaax. Bu dee société boo xam ne la muy jëf loola lislaam gërëm na ko, kooka ayut insha allahu rabbi ñu tuddee ko lu mel noona. Kon xasiida yeeg xeetu tur yi nga xam ne day taqoog lislaam, manees na koo tudde lu mel ne ab dëkk, manees na koo tudde lu mel ne ab société wala ak mbootaay insha allahu rabbi. Def naa boo nga xoolee doomi Sëñ Tuubaa yi ñu ci bari daayira yi ñoo leen jox tur yooyu. Jël ab daayira jox ko Mafaatihul Bichri, ab daayira société la, ab société am mbooloo la moo xam ne dañoo ànd am benn objectif, benn hëdëf di ca dox. Kon loola mën naa nekk, mën ngeen a def seen société daal di xool kenn benn ci xasiida yi wala benn ci yëfi lislaam yi ngeen tudde ko. Bal saxaaba yi sax am nañ ay xeetu jamiyaat wala ay xeetu école yoo xam dañ koy tudde Sayd ibnu Saabit, wala ñu koy tuddee maanaam daarul arxam, mooy daara ji njëkk ci lislaam, daara ji njëkk a créé ci lislaam mooy daarul arxam ibnu abil arxam. Fa lañ daal làqatu di jàng alxuraan jamono yi ñu ragalee yéefar yi di leen kii. Kon loolu incha allah mën naa nekk, waaye nag na fekk na lañ fay doxal na dëppook tur woo wax, na dëppook xasida googee incha allah, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj ne moom daal xëy na da doon fay timis, ba mu jullee ba sëlmal am na ñaari sikk sàkk yu ko gaar. Bu njëkk bi mooy day sikk sàkk ndax julli gi mat na wala matut, day sikk sàkkaat ndax ca dëgg-dëgg timis la doon julli wala gee la doon julli. Nga ne kon xëy na ndax ñetti ràkk rek la def, su boobaa kon mu nekk timis, wala boog ndax da koo def ñeent mu nekk gee. Waaw, kooko moom comme mujj ci am lu leer rek mooy ak lënt la, su boobaa kooka na jóg liqaam daal di fayaat julli gam war a fay. Bu noppee nag julli ga ca des mu jóg liqaam julli ko. Julli kooku moom mënta baax ndax moom xamul sax lim julli. Dañu wax ne sikk sàkka bu demee ba nga jaxasoo ba xamoo ci julli gi dara rek, kooku su boobaa day yàq julli ga. Allahu aalam.
Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj ne moom kat léeg-léeg day nekk di def lu baax, ni ki mu dugg ci néegam di jàng alxuraan wala di wérd wala muy def lu baax, waaye bu nit duggee fekk ko ci biir day mel ne daal seytaane day neexal ci xolam bi, mel ne fekk gi ko fi waa ji fekk muy jàng. Te xam nga nit ñi moom bu ñu lay fekk ngay def lu baax, bu yàggee rek da nga am ab cër ca ñoom. Ne loolu day mel lu ci xaw a kontaan. Waaw, loolu nag moom baaxut, lu mat a faj la. Waaye teewul bu fekkee yow sa diggante ak Yàlla xam nga ne lii kat doo yaa ko ca taamu, xëy na seytaane rek mooy laal sa xol, kooku moom du la wàññi dara, waaye nga góorgóorlu ba mu dañ. Waaye bu fekkee daa nekk jikko ju nekk ci yow nag, kooku la ñuy tuddee sumaa. Sumaa mooy ndéggtal. Nga xam nga ngistal moom mooy di def dara di ko won nit ñi ngir bëgg ñu gis xam ne yaa ngi def nangam. Waaye bu fekkee wane woo ko, nga def dara ba noppi dem di ko nettali, wala boog boo sañoon am ku ñëw fekk la fi gis la ba naw la ne Alioune Badara mii kat wax dëgg day woor rek wala day jàng alxuraan, wax dëgg Yàlla, wala nga nekk ba guddi nga taal sab làmp ngir bëgg ñu gis na sab néeg làmp baa ngi tàkk te xëy na yaa ngi jaamu Yàlla. Ah, loolu moom wax dëgg day nekk jëf joo xam ne Yàlla du ko gërëm mukk, ndax day mel ne Yàlla taxatut. Waaye boo sellalee nga xam ne Yàllaa taxoon nga di ko def, far Yàlla dogal am ku ñëw fekk la fa, xëy na seytaane nag moo lay wax dëgg di la sikk sàkkaloo ak di la won ne ah kii di fekk na la ngay jàng, lii day tawféex la ndax dana la gën a na wala yu mel noona, te fekk loola neexu la. Incha allah loola saa borom mën na la caa bañ a topp dara, te nga góorgóor nag di ñaan Yàlla mu dindi loola ci sa xol. Lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, lii moo fi jotoon a rot ci ay laaj. Lépp lu fi jub ci Yàlla rek la, lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama la. Wallahu taala a'lamu bissawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'aab. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa wasilatina wa xudwatina wa xabibina wa shafiicina Muhammadin wa alihi wa sallam.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.